Altine 8 fan ci weeru septembre atum 2014, mbokk yi teewlu télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beek ponk yi ci gën a fes. Ni ki démb la réeroon te géej bu amoo 4, moom moomee di Amary Seck, ñu gën ko xam ci Pape Seck. Moom nag néewam gis nañu ko ca tefes bu Cambérène. Démb la réeroon bi 4 waxtu ci ngoon jotee. Tey ji nag la feeñ bi 9h tegale 30 simili. Moom nag mi ngi amoon 25 at, bàyyi ab tout tànk di benn doom kese. Mbokk ma ki jege ñaalem nekk nag tey jii ci naqar bu tar. Sénégal nag fas yéene ubbi ab yoon boo xamante ne daañu ci jaarale bépp xeetu ndimbal boo xamante ne nii daañu ko jagleel réew yi loru ci jàngoroy Ebola nekk ci Afrique sowu jant. Di xibaar bu tukkee ci jëruñ di dénk wàllu tàggat yaram aw mari wàllu wér-gu-yaram sax lay wax, ñu jéggalu, aw Marie Coll Seck, di xamle itam ne dana am yeneen 10 mesures yoo xamante ne danañ ko teg, muy ay commission multisectorielle, lépp jëm ci xeex jàngoroy Ebola. Leneen ci ponk xibaar yi soxal nag li nga xamante ni moom moo jëm ci procès bu Karim Wade daal di door ni ki dooraat ni ki tey jii. Mboolem koo xamante ni nii tuumaloon nañ la ci mbirum Karim Wade, tey ji nag da nga janook attekat bi. Daañu dem ba palais de justice fekk fa Adia Talla mu indil ñu ci ay leeral. Dossier tey jii ñi ngi ko jagleel wàllu société, ni ñu koy defee nag altine bu ne. Tey daanu waxtaanee ci boromi cantine ya nekk fële ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñi ngi sàkku nag ci njiital kudd yi ñu la lay waxtaan ba déggoo mën a am ci seen biir. Gannaaw ba ñeneen dañuy tëj campus social ba, ñoom boromi cantine yooyee dañoo sàkku ci ñoom ngir ñu jóge ci seen barab yooyee. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllu tàggat yaram bi 11 waxtu jotee sànq rek la woon, daal nañuy wutali fële nga xamante ne nag moom mooy Botswana, ca payum réew moo di Gaborone, ngir fas yéene jonganteeg équipe bu Botswana. Loolee nag niki àllarba ji lay doon. Match boobee bokk ci éliminatoire bu CAN 2015. Mbokkee xarit yi ñu seetaan, kon lii mooy ponk yi gën a fës. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàcceel leen ko. Jàngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, moom nag néewam ni ki démb la réer fële ca géej gi nga xamante ne moom moo nekk ci amoo 4. Waaye nag tey jii daal nañuy gis ab néewam fa nga xamante ne rek moom mooy tefes bu Cambérène. Moom moomee nag di Amary Seck, ñu gën koo xam ci Pape Seck, moom nag dafa daal di faatu kon cib lapp. Ay mbokkam nag ak i jegeñaalem nekk ci naqar lool. Moom nag mi ngi amoon 25 at, bàyyi ab tout tànk. Dañ ciy ànd ak Pafara Ñing.
Gannaaw ba mu labee démb ci 4 heures ci plage yu Amoo 4 ci Géejawaay, néewu Amary Seck, ñu gën ko xam ci Pape, feeñ tey jii ci Cambérène ci bu 9 heures jotee.
Waaw, yàlla dafa def ma jógee doon sport nii dem ba Cambérène. Bi ma wàññeekoo ba yëg si fii laa seen si ndox bi lu ñuul daal. Am benn waaju woon fii sax doon nappa, mais daf ma woo ne ma léegi ñuul dax du muusa mbuusa gi demee noonu. Ma ne ko non. Après laa dugg ba si biir géej gi fekk ko fa, ma xool tiim ko xam ne kii nit la. Bon, deful benn réaction ak te nit mënul nuur yenn nuur yu yàgg ci ndox yi. Ma ne kii bon dafa décédé.
Defee 20 mètres ñu gis xam ne nañu génn. Bu ñu génn, moom ma jël portable am, ma woo sapeur, man leen pompier bi ma ko waxee, bon, quelle est la conduite à tenir? Ñu ne ma bu leen ko, parce que pour des risques de maladie et de
Ñii di ay mbokkam di dellu si ci anam ñi nga xamante ni noonu la labee.
Ay 2 heures mu fekk ma ne ma nañ dem géej. Ma ne ko man booy doo ma géej. Mu ne ma noonu nañ dem géej ak ataaya ji, nañ dem bu nee foofu football sangu. Ma ne ko doo ma. Mu dugg jël basang bi dama nañ dem. Ma jóg tamit jóg gàddu sama benn sët bu ndaw ànd ak moom bu tuuti, gàddu na ko waa dañ dem benn yoon ñu dem géej. Bi ñëwee si géej gi, mu ngi si biir ndox mi, maa ngi football di përikan di përikan di përikan, mu génnaat fekk ma fa, na ma may benn cigarette, ma ne ko am. Mu taal toogaat dugaat si biir ndox mi. Ma daw nit na ma mu ngi ne dem. Booy bi maa ngi gis beneen booy bu doon lab, mu buux booy bi, vague bi ñëwee buux booy bi, gars yi daw jox ko loxo, booy bi génn. Moom bi man daw naa ba si biir ndox mi, gis naa ko nii ba mu tàll ma loxo, mais boobu mënu ma woo ma fit tamit, te fu mu nekkoon tamit suuf na. Ma ne gars yi kaa leen jàppale ma, kaa leen gaa géej gi ñëpp daw génn. Si laa tourné di yuuxu, mu suux na, gisatuma ko. Ma génn woo sapeur, sapeur bañ, ma daw sama gàlle, sama gàlle wax leen ko, gëmuñu ko sax, ñoo bokk ndey ak baay.
Ñeenti néew yu génn tey ci plage yi Askan wi di ko mettitlu tey sàkku ci nguur gi mu gën a yokk kaaraange gi ci plage yi.
Reportage yu Codé Ndiaye, ñu di ko jaajëfal bu baax. Sénégal jël ab matuwaay ci ubbi ab yoon boo xamante ni ñi defale ak di dimbale askan wi daan ci mën a jaarale ngir yóbbul ndimbal réew yi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci jàngoro Ebola nekk ci Afrique sowu jant. Loole nag di nekk matuwaay boo xamante ni jël nañ ko. Ndimbal loole dana aju ci wàllu lekk, jumtukaay ci wàllu wér-gu-yaram ak lépp loo xamante ne soxal na matériel. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram moo ko xamle. Nee na itam daañu samp lu toll ci 10 commission yoo xamante ne xeex jàngoro Ebola moo leen tax a jóg. Dañ ci ànd ak Aminata Mbari Sow.
Ci ab communiqué bi ñu publié ci Agence de presse sénégalaise, waa ministère de la Santé xam ne ni Sénégal ubbil na buntum bépp organisation humanitaire bu bëgg a yóbbu ndimbal ci ñetti dëkku Afrique yi nga xam ni épidémie virus Ebola mu ngi fay def ay jëya. Ouverture corridor humanitaire boobu nag dina tax bépp organisation humanitaire jaari Sénégal ngir yóbbu fa ndimbal lu mel ni ay lekk, waaye tamit ay fajkat yoo xam ni dañu daawoon def benn tour ngir mën a dem ci dëkk yooyule. Ci biir communiqué bi ñuy xamle ni boo gisee ñu tànn Sénégal, dafa di ne Sénégal fii ay bureaux régionaux yu ONU yu bëri fii la ñu nekk, waaye tamit bureau Organisation mondiale de la santé ñu ngi fii ci Ndakaaru. Ministère de la Santé di dalal xel yi, xam le ni su dee sax ubbi nañu yoon ngir organisation humanitaire yooyu, teewul ñuy def seen kéemtalaay kàttan ngir gën a taxawal seen xeex ngir virus Ebola bi bañ a egsi fii ci Sénégal. Ci noonee yokk nañu lu toll ci 10 commission multisectorielle ci comité national de crise biñ ci amaloon ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu virus Ebola. Bokk na ci commission yooyu commission bi ñu duppee investigation épidémiologique et surveillance, commission prise en charge clinique et contrôle de l'infection, commission médias et communication, commission intervention sociale et comportementale. Ci noonee amal nañu ndaje mu rëy ca primature ci àjjuma gi ñu weesu ngir xool ci yan anam nañu mën a taxawalee ngir ñu mën a ubbi yoon yooyule. Ministère de la Santé di rafetlu tamit taxawaayu secteur privé bi yi ci mel ni ñuy yëngatu ci wàllu bâtiment, travaux publics ak yenn banque yi nga xam ne dugal nañu seen loxo bu baax ci taxawum xeex Ebola fii ci Sénégal.
Aminata Mbari Sow. Li jëm ci xeex Ebola ba tey, mbootaay gi ëmb réew yi Afrique yi tey ji nag ñi ngi amal ab ndaje fële ca Addis Abeba ca pays réewum Éthiopie ngir waxtaanee matuwaay bi nga xamante ne jël nañu ko tamuy nag mboolem réew yi wala mboolem continent africain bi nañu daal di lëkkaloo ngir gën a mën a xeex jàngoroy Ebola. Ndax bu ñu sukkandikoo ci mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram si àdduna bi di OMS, lu toll ci 2000 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan ndax jàngoroy Ebola ci Afrique sowu jant. Waaye tamit matuwaay yi ñu cay waxtaanee dana jëm nag ci l'aéroport yi nga xamante ni tëj nañu ko yu ci bari, waaye tamit lu soxal géej gi, daanaka yoon yu bari yoo xamante ne ni gaal yi ak bateau yi dañ ci daan jaar, tey jii tëj nañu leen. Loolu yëpp nag daañu ko waxtaanee. Kii nag di présidente bu commission bi Union africaine daal di yëkkati ay kàddu ne mboolem matuwaay yoo xamante ne dañ koy jël nañ ko xoolaat bu baax a baax ba nga xamante ni ëllëg du jur fitna ci askan wi. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, procès bu Karim Wade dooraat nañu ko niki tey jii. Mboolem koo xamante ni tuumaaloon nañu la ci mbirum Karim Wade, tey jii nag di nga janook àttekat bi. Dañuy dem ba palais de justice fekki fa Adia Talla. Adia, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fatou Kiné Deme.
Yaa fan la ñu toll ci procès bu Karim Wade? Ndax ni ma ko waxee, ñi ñu duppee les co-accusés, co-présumés accusés, ñoom ñëpp nag tey jii ñi ngi janook ki nga xamante ni moom mooy àttekat bi.
Waaw, fi ñu toll nii dañu suspendre audience bi rek ba 3 waxtu tey si ngoon, ci lañ koy reprendre. Balaa muy jeex nag, kii di Mbaye Ndiaye lañ doon déglu. Mbaye Ndiaye nag nekkoon directeur aéroport du Sénégal. Donc Mbaye Ndiaye moo nekkoon directeur aéroport du Sénégal diggante 2000 ak 2012. Mooy tuuma yi ñu koy tuumaal, kii di juge bi fàttali na ko, di ko ne rek, di ko laaj rek diggante 2000 ak 2012 ndax musoon na jàppale kii di Karim Wade ngir mën a ñi nga xamante ni dañ ko accusé si traque des biens mal acquis yi, ndaxte dafa luubal xaalis diggante 2000 ak 2012, ndax moom mi Mbaye Ndiaye dugal na ci loxam. Mu nekk tontu bi nga xamante ni nag tontu bu gàtt la, nee na moom loolu musul am, amul tey te musul am. Donc daal après ñu jéem a nag indiwaat tamit wax ci benn société bi nga xamante ni mu ngi tudd Daport, mu nekk société bi nga xamante ni buy yëngu ci wàllu aéroport, mu bokk nag ci filiale, mu nekk filiale bi nga xamante ni beneen entreprise bu tudd Fraport. Si loolu nag nee na moom xam na entreprise yooyu, xam na Daport, xam na Fraport, ndaxte dañ doon liggéeyandool. Wante nag liggéey boobu suñu sukkandikoo rek mooy ci yoon la ñu sukkandikoo, li ko ñooñu liggéeyal mu fay leen.
Donc daal ñooñu ñu ngi doon yëngu ci wàllu surveillance plateforme aéroportuaire yi, lépp luy kaaraange ci biir aéroportuaire yi, genre bagage yu réer wala li ni mel, ñoom ñoo ko doon toppatoo. Ci loolu nag nee na li ñu signé woon benn convention bi li ñu doon fay waa Daport muy 125 000 euros, mu toll ci 85 millions ci weer bu nekk. Ci loolu nag léegi kii di procureur spécial bi tamit daal di ko laaj ndaxte 2 milliards 600 millions yi nga xamante ni versé woon nañ ko Daport, ndax am na wala amul. Mu ne loolu amul, musul am ci en tout cas ci bi mu nekkee fi nga xamante ni mooy direction aéroport du Sénégal. Kii di procureur bi tamit ñëwaat ci 440 millions yi ñu versé kan tamit ñii di waa Daport. Loolu tamit kii di Mbaye Ndiaye weddi tuuma boobu. Li mu après li mu xamal ci nga xamante ni mooy cour bi bi ñu ko laajee tamit ndax xamoon na Mamadou Pouye ak Bibo Bourgi ñoo nekk bénéficiaire économique ci Daport, nee na ta loolu tamit mu indi ci tontu bañ ko, nee na xamu ko. Ñu laaj ko tamit ci ay laaj, ci laaj yi toujours ñu laaj ko ndax AHS ak Fraport ak SHS ndax xamoon ne ni ñu sosoo fii ci Sénégal. Mu ne loolu bokkul woon ci domaine yi nga xamante ni mooy domaine aéroport du Sénégal, loolu ci aviation civile la bokkoon, ndaxte loolu nag mënul woon nekk ci coobareem. Ñu laaj ko tamit ki nga xamante ni nan la jógee ci loolu nag, avocat am moo ko laaj ko nan la jógee fi nga xamante ni mooy aéroport du Sénégal. Li mu expliqué mooy que bi Mor Ngom ni bi ñu nommé ministre Mor Ngom ci wàllu infrastructure aéroportuaire yi, ci lañ ko fa jëlee, te Mor Ngom nekkoon employé am. Wante kii di Mor Ngom dafa ne bi mu toogee ay 4 at liggéeyul, moom moo ko doon fay. Bi Mor Ngom ñëwee daal di leen bundu xataal, moom nag daw mu dem ba fippu ci, moo tax ñu jëlee ko fu mu nekkoon. Ci laata procès bi nag di door ci ndorteel bi, président tribunal bi fàttali ne am na benn liberté provisoire bi nga xamante ni waa avocat Pape Mamadou Pouye yi laajoon nañ ko, wante dafa wane ni rek liberté provisoire boobu dañ ko rejeté, ndaxte lu waral loolu rek dafa ne phase interrogatoire bi dafa jeexagul. Ñëwaat na tamit si ñi nga xamante ni donc à partir de suba yenn témoins yi dinañ leen déglu, ku mel ni Victor Tendeng, Victor Kankoussan, ñooñu nag jege woon lool Karim Wade, kenn ci doon chauffeur am, keneen ci doon garde rapproché am. Patricia tamit dañu ko déglu.
Adia ne Adia, kon mën nañu ne fi mu ne bataille de procédure bi jeex na, kon xuus nañ dëgg-dëgg ci àtte bi ci gàttal.
Patricia. Xuus nañ dëgg-dëgg si gàttal daal, xuus nañ dëgg-dëgg si àtte bi.
Waaw,
Suba nag lay témoins yi di commencé di passé, ñoom Pape Diop, ñoom Cheikh Diallo, El Hadj Malick Sy, Cheikh Tidiane Ndiaye, Abdourahmane Ndiaye. Donc daal ay 10 témoins dinañ jàll suba si procès bi, Fatou Kiné Deme.
di ko jaajëfal bu baax moom Adia Talla mu ñu nekkal foofee ci palais de justice. Ni ñu ko waxee rek, mboolem ñi nga xamante ni dañu leen a tuumaal ci mbirum Karim Wade, tey ji nag ñoo tàmbali di janoog ak ki nga xamante ni moom mooy àttekat boobee nekk ca palais de justice. Dañuy daal di àddu ci leneen, wax nag ci ñàkku kaaraange gi nga xamante ni ma nga fële ca pont bu Patte d'Oie, ci suufu pont ba foofee nag ay samba boy ñoo fay nekk di tiital askan way romb, léeg-léeg sax ñu di leen di song, di leen agressé. Loole nag tax na ba tey jii mboolem ñi fay romb di sàkku ci kilifa yi ñu jël ci ay matuwaay ba indil leen ci saafara. Ñoom nag la ñu gis mooy foofee daal nekk na diwaan boo xamante ne samba boy yi bari nañ fa lool. Pape Fara ñi ngi Thierno Laurent Mendy.
Ñu dajaloo ci ay groupe nekk ci suufu pont Patte d'Oie, li ñu sol rek boo ko gisee daal di tiit. Samba booy yooyu nag dañuy toog bëccëg bi yépp di gens ñi fay romb, li nu mel duñ ci mën dara. Maanaam lu ne la ñuy def ci bërëb yooyu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy gainsman yooyu dañuy tiital képp kuy romb foofu ca wet ba.
Buujumaan yi moom fii lañ dëkk, gis nga ku fi romb nga gis leen. Damaa xamul nag moom ñooñu moom seen problème moom kenn mënu koo régler, mais chaque jour fii lañ nekk moom. Kuy liggéey guddi moom di nga gis lu nekk moom.
Léeg-léeg am na ñu fi sonal de ay buujumaan yeeg jëlkat yi daal ak wag ba taxawaalu dañ fi sonal fii trop.
Comme nit ñu jubul lañu, mën nañoo dem ba boole waale ñu ci ne li fi xew dañuy naan taximaan yi la.
Samba booy yooyu nag dañuy tere nelaw ñi nga xam ne ñoo nekk taximaan yi ak ñiy aw ci bërëb boobu.
Fii nii ngay gis nii bu guddee fii nii agresseurs yi yow yaa leen di gisal sa bopp ñuy tere ne fii si sëf nii tabaski nga xam ne mu ngi jub si fii nii chaque jour presque lu mot 10 at a ngi nii chaque guddi ku fi traversé ñu agressé la fii nii.
Dañuy agressé, mos nañ fi sax rey nit.
Ña dëkkee ca wet ba nag ñu ngay ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk njiit yi ñu jël ci ay matuwaay ba kaaraange dellu ci seen gox boobu.
Waaw, bu ci dugaloon loxo nag na ci baax.
Bu gën a yokk kaaraange moom, wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu. Problème mu proximité ngeen di wax it, ñoom ñu ngi def seen liggéey normal, wax dëgg yàlla.
Fàttewuñu nag di ñaawlu gone yi ndaw yi nga xam ne ñoom leen di jël di leen def loolu lu ne. Fi ñu toll ni nag ñoom ñu ngi wax waajur yi ñu gën a jël seeni matuwaay, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk nguur gi.
Ñu daal di addu ci leneen, muy nag kàllaama yi nga xamante ni moom la ñuy nàmp ci biir réew mi. La ñu gis nag mooy li ñu koy jëfandikoo néew na lool. Seetlu gi nag dem na ba ci 39eelu édition boo xamante ni ñi ngi ko jagleel ay bis yu jëm ci alphabétisation. Naka noonu it daal nañuy jël ay matuwaay fexe nag ba lépp loo xamante ni mbirum kàllaama la, ñu jëm ko nag dugal ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo ci biir réew mi. Maymuna Njaay.
Ci atu 2000 la Sénégal indi lu bees mu jëm ci gunge liggéeykat yi ñu mën a jëfee kàllaama yi ñu nàmp. Ñu doore ko ak ay xeetu tàggat. Tey jii jéego boobu dal di naax saay.
Boo duggee Sénégal nga seet li la wër, nga xool fépp fu ñu bind kàllaama yi, rawatina nag wolof mi nga xamante ne mooy biñ ci gën di jëfandikoo, mbind mi jubul.
Jot nañ ci liggéey, jot nañoo même joxe ay attestation, mais liggéey ba fa la yem.
Moo ne de jumtuwaay yi ak xam-xam bi ñu ngi fii, wante lu bari des na.
Ñun nañ xam ne langue nationale yi ñun ñoo ko moom, waruñoo xaar kenn nag ñëw di ñu développer suñu langue nationale. Buñ ci nekkee def ci li ci war, ku ñu ci fekk jàppale ñu, ñu gën a dem, ku ñu ci fekku tam ñu demal suñu bopp. Ku nekk yaa développer sa làkk réew.
Lii nag laaj na gëstukat yi dugal ci seen loxo ngir loolu antu nag faaw ñu soppi doxalin.
Téere yi tàmbali naa bari, nit ñi tam tàmbali nañoo ñëw te xaw nañoo bari. Mën nañoo xaar toujours scientifique yi, linguistes yi, universitaires ñu gën a ñëw nag, wante mel na ni li ëpp fi mu nii ci semaine nationale de l'alphabétisation mooy pecc mi, po mi, caaxaan.
Linguiste yi ñoo war a nekk ci digg bi, ñoo war a jiitu, ndax linguiste yi ñoom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo am xarañu gëstu bind ci mbind mi, mbindinu làkk yi ak itam ni ñu leen di jëriñoo ci ay téere.
Dekkalaat kàllaama yi ñu nàmp nag ngir mu antu, faaw kon ñu càmbaraat lu bari, njëkke ko ci ñaax ñi séq liggéey bi.
Maymuna Njaay, askan wi ñu taseel ñoom it àdduna ñi lu jëm ci kàllaama yooyee ñu nàmp, ndax dañu jàpp ni tey jii bokk na ci liy suqali koom, te loolu tamit dañ ko war a yóbbu sax ba ci pencum ndawi réew mi ngir mboolem message boo xamante ni dañ koy véhiculer, nit ñi mën koo xam bu baax a baax. Ñu ànd ci ak Ndeye Mbossi Si.
Kàllaamay réew mi ci njàng mi, li ni mel askan wi di ko rafetlu.
Je pense que c'est intéressant.
Waaw, loolu lu jaadu la ñu insérer langue nationale yi ci système, loolu lu jaadu la.
Loolu de lu am solo la, parce que man ku sañoon soo duggee école dafa fekk sa làkk.
Ñoom ne nañ xam sa kàllaama luy jëmale réew mi kanam la.
Dafay gën a développer suñu culture, te je pense que dëkk mënul avancer tant que suñu langue nationale yi mettre ñu en valeur. Bon, je pense que suñ ko defee dina tax xeet yi fi nekk gën a duggante, gën a xamante seen biir.
Ndax booy wax ci làkk bi nga nàmp, information bi day gën a yomb, dégg bi day gën a matale. Mais bu dee làkk la boo xamante ne da nga koo jàng te jàng bi dese wér, information bi mën na am ay jafe-jafe.
Waaw, parce que dina joxal réew kanam, parce que mbir moom su si ñëpp sooboo rek réew mi dox kanam, jëm kanam.
Teg si ne nañ kàllaama yooyu daa war a romb sax école bi, war naa dem sax ba ci Assemblée nationale.
Nationale bu ñuy seetlu dañuy gis ni français la ñuy ëppal lu ñu fay wax, yenn saa yi nag dinañ fa wax wolof, waaw, mais nag doon na gëni ñu boole ci séeréer, pulaar ak yeneen langues yi nga xamante ni ñooñu xam ne des nañu dégg wolof wala dégguñu français, dinañ gën a gis seen bopp ci Assemblée nationale.
Lu tolloog ci 20 kàllaama ci njàngale mi, tout tànk yi war nañu ko mën a wax. Li ni mel ñuy am yaakaar ne dina antu.
Ndeye Mbossi Si, la ñu bëggoon nangul nañ leen ko ñoom ndongo yooye nekk ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, muy nag ñu jëlee takk der ya ci seen campus boobee. Njiitu réew mi Macky Sall moo ko diggee, wax na tamit lu soxal seen bourse daañu leen ko fay ci weer wu ne laata ñuy egg ci 5 fan. Waaye nag ñoom la ñu jàpp rek mooy njiitu réew mi Macky Sall mboolem li nga xamante ni diggee na ko na fexe nag ba matale ko. Nañ ci ànd ak Mbacke Amar.
Jële takk der yi ci université Cheikh Anta Diop ak di teel a fay bourse yi di ndogal gu président Macky Sall jël ci ndaje gu mu doon amal ak ab kuréelu étudiant.
Dogal boobu nag, bon, affaire bu nice la ni, affaire bu nice la, parce que loolu dafa nekk communauté estudiantine bi dañ ko yàgg di réclamer.
Kon bu ñëwee ba tey président bi wax ci aussi, duñ def lu rafetlu ko.
Sunu xalaat mooy rafetlu décision boobu président jël, parce que boo xoolee tey at bu ren bi nii bëri woon na coow trop, te coow loolu yëpp lu ko waral muy bokk na ci retard paiement bourse yi. Tamit loolu tamit coow loolu tamit gis nañu carrément ni présence université, présence su GMI yi nekkoon fii ci biir université yi moo waraloon coow lu bëri.
Bu demee ba président saisir affaire bi nag, jël initiative yooyu, lu ñu rafetlu la. Mais dañuy wax toujours été que ne tamit lu ñu yéex a def la ñoom, parce que doo seetaan aussi lii raam jëm ci ñag bi ngay noppi ba keroog muy lakk kër gi, donc ngay doog a réagir.
Ndongo yi nag di ñaax njiitu réew mi ngir mu respecté ay diggéem.
Ñu ngi koy ñaan aussi mu respecter engagement boobu mu jël, parce que lu baax la, parce que nekk di jàng aussi toujours di romb ak policiers yi toujours, loolu daf ñuy frustré toujours.
Waaw, comme ay promesse la te yàgg nañu tenir ay promesses yoo xam te ni bon jafe na trop wala bañ gisee après ñu mettre en œuvre promesse yooyu.
Li fi xew bu fekkente ne yee na leen, ñoom war nañ mën a réagir à temps, te lépp loo xam ne nii lu ñuy diggee ci la ak étudiants yi ñu def ko.
Étudiants yi di woo tamit njiitu réew mi ngir mu yaatal waxtaan wi te bàyyi xel sàkkuteefu étudiants yépp lu tax ak dal ak jàmm am ci njàng mu kawe mi.
Ñeneen ñi sàkku ci njiitu réew mi mu matale loolu gannaaw ba ñu rafetloo nag dogal bi nga xamante ne jël nañu ko, muy waa SAES di syndicat boobee ëmb jàngalekat yi ci daara yi kawe yi, rafetlu nañ bu baax a baax matuwaay boobee. Seydi Ababacar Ndiaye moom nag jàpp na ni wàllu bourse yooyee tey ji buñ ca taxawee dina mën a tax nag lu bari ci jafe-jafe ci université ba wàññeeku. Moom nag la mu gis sax moo di ne xibaar bu wóor daawuñu ko yeggee kii di njiitu réew mi Macky Sall. Ñu teewlu Seydi Ababacar Ndiaye, secrétaire général national bu SAES, ci micro Pape Fara Gningue.
Bourse yi suñ ko fayoon à temps, li yëpp du am, parce que xale yi ñëpp xam nañ ne li ñuy ñaxtu année at bi yëpp mooy toog nañu lu yàgg ba léegi sax am na ñoo xam ne fay ñu leen ba léegi. Donc suñu fayoon bourse yi, suñu commencé di fay bourse yi diggante le premier ak le 5 comme ni ñuy fayee salaire nit ñi, benn problème du am. Mais aussi policiers yi, waxoon naa leen bi ñu defee li ñuy yu bon yu ñuy def ba pare, parce que yu bon la ñuy def, maa ko wax di ko répété, di ko bamtuwaat. Bi ñu le 14 moom bi ñu defee yu bon yooyu ñu def ba pare, xale boobu ñàkk bakkanam, ñu dugg néegu xale yi, yàq seen néeg yi complètement. Ba demee bâtiment B, bâtiment D, ngeen xool, yàq néeg yi complètement, yàq matériel cours xale yi, toj seen ordinateur portable. Te yooyu sax président waroon na si jóg, parce que yooyu dafa di mooy un étudiant d'ordinateur yooyu, ñenn ñi xëy na foofu la ñu ko jël, ñenn ñi xëy na ñu leboon pour def ko, ñu yàq seen matériel, xotti seen diplôme. Loolu tam maa ngi wax président na xalaat nu muy dimbalee xale yi pour ñu récupérer seen, ñu dédommager, maanaam jox leen ndàmpaay pour ñu récupérer seen i bagage. Président bi ma gis bi mu jógee kii tukki ba ñëw ba wax aéroport ba dem seeti xale yi, gis leen ni ñu leen def, président moom ma gis, defe naa suñ ko waxoon loolu noonu la demee, defe naa moom si boppam moo naroon imposer immédiatement ne leen soit assemblée université jël leen décision arrêté li, wala moom si mu jël décision loolu.
Yaatal gi tey jii ñu ngi ko jagleel bâtiment yi nga xamante ni dafay am ay jafe-jafe ci jamonoy nawet ji. Loolee tax na ba askan wu bari daanaka dañuy jekka-jekkalaat seeni plafond. Loolu nag dañu gis ni tey jii quincaillerie yi ñoom daanaka seen affaire baax na ci bu baax a baax, ute lool ak ñeneen ci askan wi, ndax ñoom bu ñu amul koppar yu bari daanaka duñu mën a taxaw ci seeni jafe-jafe. Maymuna Njaay Jafara Ba.
Say su nawet bi texoo, ñu bari ci askan wi seeni kër di am ndox, léeg-léeg ardoise yi di senn. Nene Gale bokk ci ñi mu dal, mu ne lu ne lay def ngir génn ci.
Fanaan taxaw ba bisa di ŋàcc rek di tuur. Da ngay def sa siwo sa paan, ay xale yëpp ngeen fanaan taxaw ba bisa di ŋàcc. Duñu jël ardoise sax, ndax moo da ngay xool fii sa ardoise bu demee rek nga daal di defaraat. Ndox moom tey sax maa ngi ma doon collé, ñu dañ doon collé ay ardoise ci kaw.
Bu weesoo Nene Gale, madame Senghor tamit di ñu wax ay pexeem.
Dafa am roulé yoo xamante ne dañ ko ci ruyel lu mel ni godorong, loolu la ñuy def at bu ne. Dafa am yoo xamante ne dañu ànd ak kolam, dangay xolli rek kole ko ci.
Muy ay xeetu defaraat yu bari tax ba ñu féete ci quincaillerie yi xam ko ba ñuy xelal léeg-léeg seeni client.
Ay ciment plâtre, ay ciment blanc, ay yooyu rek la ñuy jënd noonu, ay toile ak yooyu waaw.
Produit ñaar la, am na bii ki chapnu la, kii pour terrasse la, mais da ngay carrelé ci kawam. Am na beneen aussi bu nekk à côté bu am aluminium bi, boobu bon boo ko tegee jarul ngay def dara ci kawam quoi.
Yooyu la defaraat nag, locataire bi di ko ñaawlu bu baax, tax muy joxañ baaraamu tuuma ñi yore seeni kër di ko luwee. Maçon bi di dellusiwaat ci li mën a indi jafe-jafe yooyu.
Bâtiment bu demee bay senn, maanaam boo gisee muy senn, maanaam dressage bi moo dul jub, maanaam ni ñu koy dressé quoi, parce que bâtiment boo maanaam boo demee maanaam ba teg say élément, maanaam Ba jël ciment bi ba teg ko, maanaam dressage bi daa war a jub quoi. Maçon yi dañoo bëri si dëkk bi, yaa ngi dégg, da ngay gis ko ne maanaam day jàng métier du qualifié, yaa ngi dégg, mu ñëw xam nga jox ko sa bâtiment, xamul affaire bâtiment ni muy demee. Te bâtiment boo demee ba koy liggéey da nga war a maanaam am ay kayit yu wóor.
War nañ ci góorgóorlu bu baax, waaw, ndax locataires yi bañ a sonn quoi. Ndax boo loué si kër di fay sa xaalis, yaa ngi dégg, kër gi ngay dëkk war nañ ko defar normalement, yaa ngi dégg, ba bu nawet bi bu si am problème, bu si sonn. Xam nga lu ma lay wax, ndax xaalis bi ngay fayee neexul nga dëkk si kër tamit. Yenn saa yi mu mel noo xamante ni tamit say nit dañ la fay fekk mu am noo xamante ni mel na ko dëgg-dëgg, borom kër yi war nañ si jàpp.
Ñuy faral di wax naan nawet ak defaraat ay tabax ñoo ànd, ñi dëkke Grand Yoff ak Xaar Yàlla duñu weddi loolu.
Football lañu koy tàmbalee. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football daal nay départ ni ki 11h wutali fële di Gaborone, pays réewum Botswana, ngir jongante boo xamante ne war naa dox diggam ak équipe bu Botswana. Loolee nag ni ki àllarba ji lay doon. Match boobee nag bokk na ci éliminatoire bu Coupe d'Afrique des Nations 2015. Basketball ci la ñuy addu ak Sénégal Espagne bi ñu weesu fële ca Espagne di championnat du monde ci wàllu basketball. Ñu bari nag xaaruñu woon Sénégal ngir mu qualifié ca huitième de finale ba, waaye nag loolee mujj naa sotti. Sénégal nag def fa taxawaay bu rafet rafet. Ñoom nag sunu gaynde yooye ñu ngi jox dig daje sénégalais yi ci ay bis yi ñu dëgmal. Cheikh Tidiane Dione, Younous Diatta.
Yegg si woon ci huitième de finale nekkoon na loo xam ne xel daju ko woon. Teewul ñi nga xam ne ñoom ñooy gone Cheikh Sarr yi daal di def ab parcours bu rafet.
Si sant Yàlla quoi, ndax li ñu waxoon def nañ ko, parce que loolu lañ koy gërëmee joueurs yi, liggéey bu ñu def yëpp ak waa CNBS ak ministère des sports. Donc loolu baax na, comme Sénégal kontaan na rek, on est très heureux.
Affaire condition bëgguma si wax, lu ma bëgg a wax mooy ñëw nañ si jàmm ak salaam et puis remercier ñëpp. Loolu dañ ci wax après, du waxu fii. Dem nañ, kenn yaakaar woon ñu gagné match, dem nañ deuxième tour, ñu koy sant Yàlla.
Wàllum prime ñu ko doon laam-laame, waaye ki nga xam ne nag moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllum tàggatu yaram fii ci mim réew nee na lu ni mel amul.
Problème mu prime amul ci li ñuy wax ci basket bi, parce que dañu gagné ñaari yoon muy prime de victoire. Bi ñu demee Madrid dafa xat pour nit jóge fii dem fay leen te envoyé affaire xaalis bi ci la voie diplomatique posé ay difficultés. Ñu wax ak CNB ñu xaar leen fii ci aéroport, bu ñu yegsee DAGE bi jox leen seen xaalis parce que duñ leen devoir dara.
Ñu bari ci officiel ñoom sax gëmuñu woon ne réewum Sénégal mun naa qualifié ci deuxième tour bi, ba tax na ñoom sax lii di affiche Espagne ak Sénégal bi amoon ci 6 fan ci weeru septembre daanaka fekkewuñu. La ko sabab moom mooy bëgg-bëgg bi ñu amoon moom mooy daal di gagné benn match dong.
Ci loolee la ñuy des di wax Cheikh Tidiane Dione. Sunu gaynde nag niñ ko waxee def taxawaay bu rafet foofee ci Espagne, donte nag lajj nañu ci kanamu Espagne ma leen dóor. Espagne nag moom mooy pays organisateur bi, bokk itam ci équipe yu gën a mag ci àdduna bi, waaye nañu jàpp ni Sénégal moom mooy kon équipe bu njëkk ci Afrique bu qualifié ci second tour ba foofee ca Espagne. Ko ñu fa teewal Boubacar Kambel Dieng.
6 match ñu am ci ñaari ndam yi nga xam ni histoire daf ko jàpp ci premier tour bi. Amit match bu rëy bu ñu def ci huitième de finale yi bi leen di Espagne di gagné. Espagne doon équipe bu mag, nekk tamit kii dalal jongante bi. Sénégal nag taxawaayam ci coupe du monde bi, joueurs yi ñu ngi koy rafetlu.
Suñu xoolee ci ñi dem huitième de finale, ñun rek ñooy pays africain bu joué huitième de finale ak tamit pays asiatique. Donc je pense que lu rëy la, du lu ndaw. Donc représenté nañu Sénégal, mais aussi représenté nañu Afrique, parce que ba ñuy ñëw fii kenn yaakaar woon ne dinañ ñëw fii deuxième tour bi, mais dañoo gëm suñu bopp, ñafe, Yàlla def ñu ñëw deuxième tour.
Joueurs yi rafetlu seen taxawaay ci coupe du monde bi. Entraîneur bi tamit la mu bëggoon ci wàllu objectif am na ko. Moom mi di Cheikh Sarr sax mooy entraîneur bu njëkk jox Sénégal ndamam bu njëkk ci coupe du monde basket.
Gagné au moins minimum ñaari match laa bëggoon, satisfaisant na, moo tax ñu dem huitième de finale. On a cherché à le faire quoi, on l'a réussi, bien que am na ñu bëri ñu waxoon ne dem na rek ngeen participer, ñi waxoon nañu ay balaa benn match sax baax na. Bon, loolu la ñu waxoon. 24 équipes yi meilleures du monde ñoo fi nekkoon, ñu dugg ba dugg, fexe ba dugg si 16 meilleurs yi, dem huitième de finale. Bon, parce que loolu lu nekk lu ndaw daal, lu rëy la, ñu ngi koy ndamoo.
Sénégal nga boole équipe Afrique ak Asie yi, moom rek moom moo ci dem ci huitième de finale coupe du monde basket góor ñi leen di am ci Espagne.
Ci diiru 10 fan ci jongante, Sénégal wane boppam ba àddina bi yëpp xam ko ci wàllu basket. Lii nag nekk na lu dal xel jëm ci jongante yi di ñëw, rawatina nag yu soxal Afrique, te ba ci gën a mag ñu koy xaarandi mooy Afrobasket at bale ñu jëm.
Boubacar Xambel Dieng, ñu di la jaajëfal. Djibril Thiam moom nag bokk na ci ñuy écarté foofee ca Espagne gannaaw nag ñàkkub yaax. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Sarr di entraîneur ba, moom moomee nag tey àdduna di Djibril Thiam nee na nag tey la gën a taxaw ci daal di défendre équipe bu Sénégal ak it suñu couleur bu fekkente ne tey jii woowaat nañu ko. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ne kon dénk na ko Boubacar Kamel Dieng, ñu teewlu ko.
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla nag comme du bii, maa ngi ñaan Yàlla beneen yoon mu may ma gudd fan ak wér-gu-yaram, moo ko fekkee mu mën a woon peuple Sénégal bi yëpp li mu mën a def ak ni mu mën a jàppalee équipe bi. Benn nit wala ñaari nit taxuñu ma fi ñëw, dëkk bi yëpp moo ma fi tax a ñëw. Ñi ma xam dëgg xam nañ ni bi ma nekkee xale ba léegi damay basket, moo ko bëgg te Yàlla moo tax. Donc loolu moo fi indi, xam ne dama ñëw ngir jàppale sama équipe. Mentalement ni ma bëggoon, ni ma bëggee woon ñëwee fii jouer, xëy na Yàlla def na ni loolu amul te dafa nekk li gën. Donc maa ngi siy sant Yàlla, wante suñu sama morom yi ma bokkal ci équipe bi représenté nañ le peuple sénégalais de la meilleure manière possible, te loolu moo doon suñu mission, loolu moo ñu fi indi. Xaw ma dara lu may regretter ndax dama ñëw ñafe ba gagné sama place. Waaw, donc au début nombre bu rëy la ñu woon, Yàlla fa def na ma bokk si 12 yi fi ñëw. Donc maa ngi siy sant Yàlla bu baax, aw ma benn regret, nii la ko Yàlla bëggee, alhamdulilah.
Yegsi nañu ci càppaandaw gi, li yéenekaay yi xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye lay doon. Kon ba nëga nii dinañ ànd rek ni ma ko waxee seet li yéenekaay yi xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Président Macky Sall ak doxalinam bu doonu togg la, bu tollee ci xeppi seppi ak suur, bu seppee ñeexam kese lay seppi, ndax ci la lujum desatu ca. Ci gàttal, àndandoom yi woon démb ñoo ngay rocceeku benn benn. Xibaar bee amee xët u njëkk Observateur bil yéenekaay bi. Macky Sall ma ngay ñàkk jën yëkkatoye woon. Alioune Badara Cissé ma ne woon ca wetam dem na, professeur Malick Ndiaye ma ne woon ca wetam dem na, Moubarak Lo dem na, Aminata Touré dem na, Mahmoud Saleh ma ngay waajal. Maël Thiam mi administrateur APR nañu ci yéenekaay bi ba léegi yëgagul ku tekki dara ku nekkoon ci wetu njiit réew mi te jóge fa. Politologue ba Ousmane Ba nañu ci biir Observateur na bàyyi xel dem demee yooyee nag te jéem a wang-wangal ñi mu dese, ñi dem mu jële leen. Lu ko mooy bu bàyyee gaay yi ñuy dem, bu ñu demee ba ci atum 2017 mën na ko wex xat. Ñi ko ne wëng wan ko ginnaaw moom Macky Sall, kenn ca di Mahmoud Saleh, grand place nañu fa mu nar a mujj ak Macky Sall sax moo nar a ñaaw, ne wata yi nga xam ne joxoon nañu ko mu cay liggéey, wata yépp nangu nañu ko ba gaare ji ko ca palais ba, téléphone ba ñu ko joxoon ligne ba delloo nañu ko waa présidence. Walfadjri moom xëy fajaru xooli la xew ca palais ba, ba ñu nekkoon ci cabinet njiit réew mi ñu bari ci ñoom mel na ñu nawtal ba yemale toog fak dee. Maître Doudou Ndoye ma fa newoon dem na, Jacques Diouf ma fa newoon dem na, directeur de cabinet politique ba di Mahmoud Saleh aw na yoonu dem. Walfadjri di laaj ndax du Macky Sall moo munta def ak borom xam-xam ay kàngam, maanaam ay intellectuel. Anki dina kay nañu ca ña ko wanoon ginnaaw moom Macky Sall am na ci koo xam ne léegi tey mu àndaat ak moom, ne ay jege ñaale njiit réew mi ñoo ko dox, mu di Aminata Touré. Macky Sall ak Aminata Touré, yéene kay bi nañu déggante nañu téléphone ba waxtaan lu yàgg, te it Macky Sall bu ca jugee ma ngay rogo jeero yeneen i kàngami APR. Ci kàngami APR yooyee kenn ca di Siré Dia, directeur général bu poste Grand Place, nañu taxaw na tem ci lu falaat njiit réew mi Macky Sall, te na mu tàmbalee sax moo garaaw. Yéene kaay bi nañu goney Thiès yëpp la dajale buub leen ci njiital Lamine Gueye, ñu taxawal ak kuréel di mouvement ngir falaat Macky Sall bu falu jotee. Jottali leen ma directement Direct Info journal bi nañu Macky Sall ak Mamadou Seck joxante nañu loxo, la leen boolewaat nag. Yéene kaay bi nañu weesu lu gunge plan Sénégal émergent, université émergent sans fetal nii xeer mbaa deret, loolee la Macky Sall bëgg. Le Soleil nañu mën ko firndeel keroog ba muy dajeek étudiants yi ngir lu lijjanti jafe-jafe yi université ba nekk. Macky Sall dig na leen ñoom étudiants yi ne li ñu am ne tawat dana ci wut saafara. Police ba nga xam ne ñoo nekk ci université ba ci étudiants yi bëgguñu leen faa gis, Macky Sall dana leen fa jëlee. Populaire nañu Macky Sall fas na yéene rocc police ba ci université ba, bàyyi étudiants yi ñu jàng, te it yamul ci loolee ndax xamal leen ñoom étudiants yi ne nguur gi dana tabax ci xaalisu boppam ñaari université yoo xam ne lu mu gàtt-gàtt 60,000 étudiants dinañu fa mën a jànge. Populaire nañu waaye yamu ca moom Macky Sall diggam ak étudiants yi, ndax wax na leen la muy xaar ci ñoom ne mbaam bu duufee neexitaan. La Sénégal nañu lu aju ci faatuk étudiant bii di Bassirou Faye, Macky Sall nee na du ca làq benn criminel, képp ku ca def danañu def ca yow. Lu Quotidien mel ne ku naan ñu dañoo bëgg a wóor rek, waaye ki rey booy bi moom ump leen, nañu ko wëri ci biir police. Yéenekaay bi nañu njiital dik di njaare seen enquête ba muy def la mu jote feeñal moo di bal bi rey Bassirou Faye ci fetalu police la jóge, boole ceekit étudiant takk der yene woon foofee ba ñuy fetal Faye Bassirou seeni seede la muy firndeel moo di.
Waa police ko rey. Yeneen i firnde yu dikk dolle ko ci loole moo di expert bal bi ñu indi ngir mu càmbar bal bi rey Bassirou Faye ci genn fetal la jóge, fetal ga mu joxañ fetaluk police la. Observateur nañu enquête bi ñu def jëm ci faatuk Bassirou Faye yi fi léeg-léeg day leer, léeg-léeg mu lëndëm. Ki nekk ci lëndëm ba léegi moo di njiital cadastre la woon Tahibou Ndiaye mi tay la woon ba tay la léppam ngir bañ a dugg ci kaso bi. Libération nañu moom Tahibou Ndiaye ak soxnaam danañu janowaat ak cour répression enrichissement illicite. Am na nag lu yees ci mbir yi ne 8 milliards dañu ko doon toppee ne teraanga ju lewul, juróom ya moom tëb na, léegi 3 milliards la war a leeral ana fan la ko jëlee. Appartement ba mu amoon ca Maroc moom Tahibou Ndiaye ak ba mu yore woon ci Almadi, yéenekaay bi nañu gaay yi teg nañu ca loxo caata mu ñu doon tudd ci yëf yi ginnaawam bandang non lieu total. Njiitu réew mi Idrissa Seck jébbalu na ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général Mouride yi. Grand place nañu ko wax. Yéenekaay bi nañu ca ngànda la ko fekk diir bu yàgg Idrissa Seck waxtaan na ko xalifa bi. Populaire xëy dikk ak ñun ci waxtaan yu Barthélémy Dias seqoon ak Walf Quotidien ak la ca Moustapha Cissé Lo tontu. Cissé Lo El Pistolero borom fetal gi, Moustapha Cissé Lo ne ñu ci populaire li leer ba leer tey dëgg moo di waa parti socialiste du ñu ay àndandoo yu wóor, te li noppal Macky Sall moo di mu teel a tàggoo ak ñoom. Moom Sa Thiès doomi Double Less ci sunu lamb nee na Boy Niang 2 wala képp ku ñu ko jox noppi na ngir bëreeg moom. Guy gi mel na ko naan ko yaay bëreeg Boy Niang waaye du doon man. Ama Baldé daal bu bëggee revanche guy gi nañu ci moom la des, waaye bu dee Boy Niang du ma bëreeg moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax moo fi ne woon ab dof la, ginnaaw dof la nag na fi bàyyi dof yi te dem bëri jëkk nit ñi.
Ñi di ko jaajëfal Mamadou Mouhamed Ndiaye ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf, ñu leen di ñaanal jëndal jàmm.